Awaaw Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakato. Yéen ñi koy suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, jeudi le 10 février ci atum 2022, ñu xëy ñëw ak yéen ci journal sunu lamb, fekkati fay affiche am solo, Abdou Diouf Souley Doob ak ki nga xam ne ni moom moo di Cek. Journal bi xëy di ñu xamal ne ñoom ñooñee di géant yi day dañoo absenté ci li nga xam ne nii moom moo di lamb, waaye première défaite ki nga xam ne nii moom moo di Reug Reug, ndax ki nga xam ne nii moom moo di Guy gi day am na mission bu rëy rëy le 20 février ci atum 2022 ci digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Reug Reug. Kon Guy gi am na loo xam ne nii ma ngi koy xaar ci digganteem ak ki nga xam ne nii moom moo di Reug Reug moomee mu lekkum avance am. Salba décortiqué beneen combat bu jëm ci le 12 février ci atum 2022 ci diggante Pape Diouf 2 ak ki nga xam ne nii moom moo di naataangoom ba muy laale. La mu xam le moom moo di Pape Diouf respecté na ko bu baax a baax moom tubaab boobee, waaye contre Jokkel ak ki nga xam ne nii moom moo di Ada Fass le 27 février ci atum 2022 son gros. Waaye ba tey journal sunu lamb xëy ñëw ci xëtum sunu lamb, fësal fa ki nga xam ne nii moom moo di Franc Mbeur bu Parcelle, def ko fa ci xëtam mu yaato yaato. Ba tey journal sunu lamb noonu la xëyee jàll ci ki nga xam ne nii moom moo di Guy gi ak ki nga xam ne nii moom moo di Reug Reug. Guy gi la mu xam ne moom moo di Reug Reug day wër na fépp ci àdduna bi wax ba dajal, waaye diggante Serigne Ndiaye 2 ak ki nga xam ne nii moom moo di Cobra itam aussi naka noonu le 20 février, le 27 ci lay doon ci arène fi nga xam ne moom moo di ca sa Jom Iba Mar Diop. Fëgale 2 attendu toujours. Waaye ba tey journal sunu lamb bu di laaj kan moo nar a sowe ki nga xam ne nii moom moo di Sagvar. Waaye ba tey diggante Pape Diouf 2 ki nga xam ne nii moom moo di adversaire am di tubaab boobee xongu nopp la de wala bëree samedi le 12 février ci atum 2022 ci arène nationale. Mame Balla 2 attendu par les amateurs. Waaye ba tey journal sunu lamb xëy di ñu xamal ne moom jat li moomee day ma nga foofee ca États-Unis. Max Mbargane a croisé ki nga xam ne nii moom moo di Sall en bapat la Rachid pour ki nga xam ne nii moom moo di armée. Journal sunu lamb xëy fesal lu ni mel. Ba tey bu ñu demee fi nga xam ne nii moom moo di ca jalgati lamb, kañu fay fekk moom moo di Modou Lo. La muy xam ne moom moo di man Modou Lo gaynde la, nekk champion d'Afrique, waaye itam nekk li nga xam ne nii moom moo di champion Sénégal. Kon lan lay wër di ragal ci ki nga xam ne nii moom moo di Ama Baldé, doomi Falaye Baldé? May wax ñu naan ko sëll bu ndaw, sëll ba mag na doon mag, waaye fekk na fi gaynde champion doon champion d'Afrique. Yéen ñi koy seetaan lamb actualité te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, du ne kenn bu ma topp, waaye ku joy dëpp la ko dale Thiès, Khombole, Bambey ak tundangal mag seew kabaak laa ñaar kër daam ak kër sayel jàll ndul ak Patar, kër Ibra Yaasin, Sambe Ngewel, Sambe Kool, dala ba Daaru Xafoor, siyaare sëriñ ba dellu siwaat Kajoor ak Bawol, Siin, Saalum, Fuuta ak Jolof, ñëpp actualité lamb ak Bawal TV si demi jaw be dangi Patar kaani kër Mor Fall ñambi bi. Yéen ñi koy seetaan lamb actualité lamb, la qualité c'est la différence. Actualité lamb ak Bawal TV du fenn, fii dong lay neexe.
Awaaw Duudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ñëw ci yow.
Guy gi bu doon bëre, du puus du paas, day ñëw daan. Lépp maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.